Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Guy Marius Sagna, di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci sortie bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di daan amal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Guy Marius Sagna ne américain bi ñu dippee Henry Kissinger, di ancien secrétaire général bu ONU, dañ ko musa daal di laaj lu waral Amérique daal di nekk ci première puissance mondiale yi te kenn mënu koo daal di dépassé boobu ba léegi. Te ne kii di Henry Kissinger lu mu ci tontoon moom mooy que ne Amérique daa mën a lool daal di xàmmee traître yi nga xam ne dañuy nekk seen biir te muy traître de la nation, te ne buñ jàppee ñooñee dañ leen di punir, fexe damm seen laaf ba ñooñee duñ mënati amati dara ci àdduna, ci reconnaissance biir Amérique, waaye tamit ci reconnaissance au niveau international. Waaye tamit ne Amérique noonee la mën a daal di distinguer ñoo xam ne tamit ay traître lañ te daal di dëkk ci yeneeni dëkk. Te ne Amérique bu gisee akub traître boo xam ne ci beneen dëkk la daal di dëkk, ne day daal di fexe ba exploiter kookee, daal di koy def jaamam ngir kookee di ko servir ay propre intérêt moom Amérique. Ne ni mel la Amérique nekkee aku puissance boo xam ne du yomb daal di wàcc ci puissance yu ëpp doole ci àdduna bi. Kii di Guy Marius Sagna nag ne lu leer ba am moom mooy que ne sénégalais yi nga xam ne ay panafricain lañ, ñoom dañoo war a distinguer ñi nga xam ne ay traître de la nation lañ, ñu jël leen, xàmme leen, punir leen. Ne lu ko mooy ñooñee yeneen nation ñoom ñooy ñëw asservir leen, daal di leen di def seeni jaam, bu ko defee ñuy daal di servir yeneen nation yi. Maanaam kii di Guy Marius Sagna ne direct indirectement ci réewu Sénégal daa am ay traîtres yu fi daal di nekk, te ne buñ dammut seeni laaf, étranger dinañ ñëw daal di leen di utiliser, bu ko defee ñuy servir étranger yooyee bañ a daal di servir seen propre réew.